لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Nga xam ne Yàlla rek nga bëgg, ndax sëriñ bi nga bëgg, te sëriñ bi li tax nga bëgg ko mooy bunt bi ngay jaar ba àgg ci Yàlla. Kon bunt bi ngay jaar ba àgg ci Yàlla mooy Yàlla. Kon li nga xam ne noonu nga bëgg Yàlla, noonu nga bëgg li lay àggale ci Yàlla, te mooy sëriñ bi. Mu daal di kon ci tàmbali bind tasawuf, gannaaw bi nga xam ne bind na lu bari lu doy sëkk ci sharia, mu bind xoqal bukaaw, xamle gaañu baax ñi yoon wi ñu daan jaar, la ñu daan gànnaayoo, yóbbal ba ñu daan yóbbul, la ñu daan yalfandoo, lamp ba ñu daan leerloo, lañ daan gànnaayoo, ka leen daan jiital, ka leen daan wan yoon wi, nga xam ne moo leen di wax jaar leen fii, jaar leen fii, lañ laxasaay gañ daan amee, yet dokk ba nga xam ne moom lañ daan sukkootoo, ak loolu lépp nga xam ne li ci dara du ci manqué. Xamal leen itam naka la ñuy tàmbalee ak fu ñuy jaar, nu seeni jikkoy mel fu ci nekk bu ñu fa tolloo ba ba ñuy àgg. Mu bind Masaalik, ba Masaalik àggee la dal di bind Xuqa. Xam ngeen ne ba mu jógee, ba mu sancee Tuubaa, xam ngeen ne fu mu sanc taalibe yi dal di am ay soxna, ñooñu yooyee soxna seeni mbokk dal di fii ñëw, ñu dal di bëgg a jaxasoo waa àdduna, mu dal di leen fay bàyyi dem sanc feneen foo xam ne taalibe yi dañ fay wéet, ngir bu ko defee du ñu gis waa àdduna, duñ leen waa àdduna duñ leen wàll seen ràggi xol yi ak seen bëgg àdduna gi ak seen yittewoo gi yittewoo àdduna, ñu wéet ci loolu. Muy nit koo xam ne kii dañ koo def ximiya ba nga xam ne benn jàngoro du ko dugg, ñu soog koy bëgg a faj nag, jox ko kàttan, jox ko cawarte, jox ko wér, mu nga xam ne mooy loolu. Bi nga xam ne nag jóge na Touba ba sanc Mbàkke Baari, Mbàkke Jolof wala Touba Jolof la neexee, yoonu géej gi daal di taxaw. Booba ni ma ko waxee woon rek, gis na ne loolu rek ko dese, te li ko dese foofu rek la ko mën a amee. Kon tàmbali tasawuf mooy Masaalik ak Xuqa, waaye jeexee ko tasawuf, maanaam li arab yoo xaatimatul mataafi, fa mu yem mooy jaawar. Jaawar bi nga xamee ne àgg na ba dara desiwu ko, ab liggéeyam mat na ba nga xam ne desul lu dul suñu borom di ko beer ne, nga xam ne ak dundam mooy li nga xam ne moom la ahlu tasawuf yi tuddee iit, moo di iit mooy feet daal, des di feetu, kenn santatu la dara, nga xam ne li ñuy wax tahriir, goreel nañu la, ndax nekk nga ci ibadatu ba nga xam ne am nga ngërëmal ibadatu, mooy jaamu Yàlla, ñu jox la ubudiya, nga nekk ci maqaama ubudiya, jëf lañ ca waroon a jëf ba jeexal moom maqaama, génn dugg ci maqaamam ubudatu, ubuda nga dem ci ba jeexal ko, dugg ci nag di xurriya, génn nga abd, génn nga ibada, génn nga ubudatu, génn nga loolu lépp ba nga xam ne léegi yaa ngi ci ñu goreel la ak koo àndal. Diggante boobu nag bi mu ca àggee la way jaawartu. Xam ngeen ne jaawartu muy wax naan axfaaliya sirral masuun allah xubban wala ilaha illa allah, wan ne ne àgguwaay boo xam ne mëne su ko weesu la, ndax ak sirrul masuun boobu muy wax ne suñu borom feeñalal na ma ko ngir sopp gi ma sopp, ndax li mu jaamu Yàlla lépp, tiis yi mu muñ yépp, li mu xamle Yàlla lépp, li mu xettali ci nit lépp, li mu tumuraanke lépp, fa ko la ko loolu waroon a may, am na lu ci nekk ca gannaaw loo xam ne bëgg gi ko Yàlla bëgg rek ko koy may, mooy sirrul masun. Sirrul masun ku ko gis jamono day taxañu ci yow dootu am, maanaam la xewoon ba suñu borom bindagul ak lay xew bu àdduna tukkee ba ñuy dem àjjana nekk àjjana, ñi nekk safara nekk safara, ñooy yem ci yow, léppay teewandoo ci yow. Kooku mooy moo tax mu ne woon ne axfaaliya sirral masuuna laa xubban wala ilaha illa allahu. Loolu feeñal bi mu ko feeñal moo tax mu ne allamani maa kaana qabla al xalqi man kaana li bi karamin wa tilqi. Ki nga xam ne moo nekk nekkiwul ak man lu dul di ma teral ak di ma boyal rek ba ma ne yaa maalikal mulk lii wax te duuna jaboon fil mulk wal malakut dahra Yàllaahu, kookale moo ma xamal la jiit ba mu bindagul la xewoon, moo ma xamal loolu lépp. Kooku sirrul masun bi mu gis, ndax ak sirrul masun mooy forme bi gën a kawe ci wax yu. Xam ngeen ne loolu moo tax mu mën a wax bi naan ajaabani Rahmaan, nu ko waxeeti bil xaqi ba ne sabina alfan qabla xalqil xalqi, ne suñu borom wuyu na bu wooteem, nangu na ak ñaanam 70,000 at te bindagul mbindeef yi. Ngeen daal di xam ne kon domaine bu nekk am na ay góor ñu war xam ne Yàlla ba mu leen di sàkk domaine bee tax, domaine bi ba mu koy sàkk góor ñee tax, ku ca bokkul doo ca bokk, doo ca àgg. Teewul nag nit góorgóorlu rek la war a def, ndax ku góorgóorlu ak ki góorgóorluwul duñu yem mukk, duñu yem mukk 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 mukk. Kon mboolem xeeti jaamu Yàlla yépp Sëñ Tuubaa def na bu ci nekk ba xam la muy may nit ak fa muy àggale nit ak na muy melal nit. Waaye bu mu jagoo moom dong moo di Xaadimu Rasuul. Maanaam bi suñu borom tabaraka wa taala yëree xol yépp mu gën cee sopp yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu jagleel ko mu nekk Xaadimu Rasuul, muy maqaam boo xam ne benn beneen bu ko ñaareel. Maqaam xutbul xawsu gaa ñu bari am nañ ko, jaar nañ ko, woote nañ ko. Maqaam afraadul aalam yi itam noonu, maqaamam abdaal yi, maqaamam bu mu doon, waaye Xaadimu Rasuul moom rek a ko tudd. Xam ngeen ne wax na ne, ngeen xam ne mboolem jaamu Yàlla yépp, jàng Alxuraan ak jàngale, julli ak woor ak muñ musiba yépp, ak yéene jullit ñi ñëpp texe, texe gi gën a mat ci texe, ak taxaw ca di ca def lu mu ca mën, ak sikk saxoo sikkar. Wax na ne noonu mu ko waxee ci bu mu tolloo ci Jeewal, bi mu naan ay yasa minnillahu inda jeewali iblisa is naadaytuhu bi yaawali. Suñu borom naaguloo na Iblis, mu xam ne du man ci man dara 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 ba abadan. Ba ma ko wooyee yaawali, nee na booba li gën a bari ci li mu doon sikkar moo di aaya jooju surtout Laaraaf yi, wa huwa yatawalla salihina, dafa ne inna waliya allahu alladi nazala alkitab wa huwa yatawalla salihina. Waaye loolu la doon sikkar, mooy li gën a bari ci li mu doon sikkar ci jamono yooyu. Xam ngeen ne sikkar bunt la boo xam ne ci bunt Yàlla yi bu gaaw la, waaye xam ngeen ne bari na xatar, xatar yu dul jeex ngi ci, maanaam xatar mooy danger, danger yu dul jeex boo amul ku la guidé, boo amul ku lay womat, boo amul ku lay digal, di la wax jaaral fii, wàññi, lekkal lii, bàyyil lii, xiifal, maral, defal nii, defal nii. Xam ngeen ne sikkarkat moom du nekk mukk nitu kese, donte saahiram tegtal ne nitu kese it, ak loo ko yab yab, loo ko xam-xam-xam, gannaaw sikkarkat la rek, leer na la ne da ngay daal di xam ne du nitu kese, du nekk mukk insaanan basiitan. Ndax sikkar day yëkkati nit yóbbu ko ci melo woo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul wenn xeet woo xam ne benn ba dana gën junni ba lu dul ci doomu aadama. Doomu aadama rek la benn doomu aadama di gën a junni doomu aadama yu ñu boole kenn ki gën leen. Loolu nag sikkar dana ci yóbbu nit, yow ngay kenn gën junni ñeneen ñoo xam ne ñii say nawle lañ yàgg ñoo ma waroon a yem. Nga xam ne kon nit ki bu seetee li ko faat ci dundam, kenn nit amul koo xam ne, amul kenn nit koo xam ne li ñuy wax satisfaction, maanaam ni nga mel ak li nga def doyloo nga ko sëkk ba bëggatoo leen lu ca yokk. Amul benn nit bu Yàlla bind boo xam ne du maqaam moomu toll nga ci, maanaam rek soo sañoon bu doon léegi nangam du ma ko def, nangam laay def, bu doon léegi nangam danaa ko def nangam. Kon nag gannaaw sikkar day far ci nit ki lépp lu mu sàgganoon ba nga xam ne rëccu na ko, ba nga xam ne bu dee taxawoon dana ne aka neexoon ma bañ a jaar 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 sàngam. Sikkar dana ko far ci nit ki fa nga xam ne dara néew fa, mu sol ko ba mu fees, sikkar dana ko def ci nit. Kon nag sikkar la nit mën a dabaatale la ko faat. Kon jullit bi dafa war a farlu fu mu toll, nay daw niti neen yi. Niti neen mooy ñi nga xam ne fu ñu toll rek ay waxtaan rek la ñuy jeexale seen àdduna ak seen dund wala po. Benn yaa ngi bëlët, yaa ngi damye, yaa ngi coow, yaa ngi seetaan am po, yaa ngi xuloo, wala yaa ngi dox loo xam ne buñ ne la woon ëllëg nga dee doo ko dox, danga ko bàyyi. Te battaaluuna yooyu li ñuy am am musiba, mu battiloona yee ko yee leen raw. Mooy ñi nga xam ne bu yomal xiyaamee bu ñuy xuloo, ñi toppe woon ak ña ñu topp di leen móolu, yéen leen topp woon ba musiba mi dal na ñu war a dugg ci bon bon bii, yéen a bon, yéen a bon bonaa leen, Yàlla na ngeen dee. Ñu ne leen ah, nun moomunu leen kat, dañ leen a woo rek ngeen ñëw, dégg nga, moomunu leen woon ba sañ leen a jaarale, di leen jaarale ci yoonu bon wi nu jaaroon, dañ cee jaaroon, ngeen jaar, lu ñu ci dugal leen ci dugal, dañ leen a forcé. Déedéet, bal makru layli wan nahaari, waaye pexe ngeen nu daan fexe guddeeg bëccëg, dégg nga, ci mooy loonu Yàlla, maanaam jaar loonu ci yoon wu bon rek. Makrul bal makru layli wan nahaari iz ta'muruna an nakfura billahi wa naj'ala lahu andaadan wa asarru najwa wala bi ñu gisee musiba mi nag, ñoom ñëpp ñu bokk rëccu ba. Mooy mu battiloona yooyu. Doomu aadama bi nga xam ne sàggan na lu bari ci dundam, mu war a toog ay jataay di fàttaliku li mu weesu, li mu neenal, nga xam dafa waroon def dara te defu ko fa, li nga xam daf caa nekkoon ci lu dul noonu, lépp mu fas ko yéene war a far, war ko yéene feesal ak lu am njëriñ na muy def. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam atbi'i sayyi'ata alxasanata tamhuha wa xaadir an ta'uda. Lu bon bu la boo rëccee ba def ko, teg ca dalal def lu baax fi saasi mu far ko, tamhuha.
Te nga boole ko rëcc bañ koo defaat mukk, loolu la dal bu mu la dalaat. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne inna al mar'a kama qaala ida qaarafa danban faaraqahu ruuxun laa yarji'u ilayhi abadan. Doomu aadama waxtu wu defee ak mooy rek aqlu wala ruux, maanaam ak leer dana jóge ci xolam dem te duutu dellu si ba abadan. Na muy ñàkk dellu seetee ba abadan moo di waa ji bu fekkee ne rëccu na ko, tuub ko ba jëf-jëf yu baax itam, jëf yu baax yooyu mu jëf, bu fekkoon ne jëf na ko te jaarul woon te jaar-jaar bu bon ba, ba tey dana la fiy raw. Kon mooy loola dootu dellu si mukk. Kon ka àndoon ak moom mel ne moom, te ba muy def lu dul noonu loolu moom defu ko, te bi mu defaatee lu baax li bokk na ko moom, kooka dal koy rawe loola le. Loolu mooy faaraqahu aqlun wala ruuxun la yaudu ilayhi abadan. Mu ni nga xam ne kon nee ñu benn jataayu yiw, benn jataayu fàttaliku Yàlla, benn jataayu jaamu Yàlla, benn jataayu waxtaane Yàlla, benn jataayu ñaaxante ak waarante ak dellu si dellu sa boroom, ak jataayu fàttaliku say bàkkaar, fàttaliku sa càggante, ak jataayu fàttaliku lii ñëw ëllëg ci sa kanam, te nga xam ne sa jëf rek gannaaw Yàlla moo la cay xettali. Benn jataayu loolu dana far nangami jataay yi ñu ñaaw. Toogoon nga béréb boo xam ne da nga doon jëw, toogoon nga jataay boo xam ne da nga doon fen rek li nga doon wax, toogoon nga jataay boo xam ne da nga doon ramaaj, toog nga jataay boo xam ne da nga doon fexe fexeel bu bon nit ñi, ba muy nangami jataay nga jóge sa toog benn jataay yiw bu mel ne bii nu toog mu far yooyu yëpp. Kon loolu baax na lool, baax na lool, jar na jóge fi ba dem fu sori de. Te Alquran nee na: wa kullu insanin alzamnahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaaban yalqaahu mansuuran. Bépp doomu aadama buy dox, taqal nañ ci ndongam gii téere boo xam ne lépp lu mu def ak lu mu wax ak lu mu xalaat ma nga ci. Wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaaban yalqaahu mansuuran. Bu alaxira daañu ko génneel téere boobu, ubbi ko ci kanamam, mu ne ko jàkk gis li mu defoon lépp ak li mu waxoon. Doomu aadama bu nekk téere ngi ci sa biir xol, ci sa xol boo xam ne dañ koy bind, loo def ñu bind ko ca. Waaye lu tax li tubaab bi attache terrestre yi nga xam ne li lay ŋànk ci àdduna muy sa bët yi ngay xoolee àdduna, sa xel mi ngi koy xalaate, sa nopp yi ngay dégloo mbiri àdduna, nga xam ne da ngaa nekk ci àdduna, dëkk ci rek, jaxasoog àdduna bi tamaaman, mooy tax doo mën a liir mbind moomu ci sa xol bi. Waaye téere boobu ci sa xol bi mu ngi dëppoo téere bi nga xam ne moom la Raqib ak Atiid di bind. Bu yomal xiyaamee daañu ko ne mbuxeet génne leeralal la ko. Moo tax Alquran ne: man kaana fi hazihi ama fa huwa fi l-axirati ama wa adallu sabilan. Képp koo xam ne gumba nga fii ci àdduna gi, yowmal xiyaam ku gumba ngay doon. Na nga gumboo ci àdduna mooy wan gannaaw, doo fàttaliku mukk sa ëllëg, doo fàttaliku mukk dee, doo fàttaliku mukk Yàlla, doo fàttaliku mukk loo war a rëccu, loo xam ne loo defoon, loo war a dabaatal, doo fàttaliku mukk li ci sa kanam. Comme yaa ngi gëmm, kon yaa ngi gumba, kon gumba nga daal ci mbiru lu jëm ci Yàlla, gumba nga ci lu jëm ci àllaaxira. Bu yomal xiyaamee booy dekki da ngay gumba di palamtu. Xam ngeen ne yomal xiyaam bu nit ñi dekkee melo yu wuute la ñuy dekkee. Ñii daañu dekki ak sañse bu rafet boo xam ne ku leen gis doo bëgg lu topp ci ñoom. Seen yére, seeni mbaxana, seeni dàll, seen odeur, seen maanaam xeetu li koleñ, seen xar kanam, seen lépp day jéggi dayo, day waar. Nga gis ñoo xam ne ni ma ko faral di waxee rek, mbubb ak tubéy rek la ñu am, du ñu am dàll, du ñu am mbaxana. Nga gis ñoo xam ne du ñu am dàll, du ñu am mbaxana, du ñu am sax turki buñ jiital. Ñenn ñi nga xam ne benn turki rek la ñuy sol ak tubéy ju gàtt. Nga gis ñi nga xam ne dañuy ngemb. Nga gis ñoo xam ne xaawu fale la ñuy takk seen digg. Ñenn ñi nga xam ne dara du leen wër ba bëy yeeg xar yi topp ci ñoom di leen ree. Xam ne kenn ku nekk fa nga jëm soriwaay ba yoon wu gudd la, wu lëndëm, bari ay dëkk, bari ay pont ak i rabbu. Te bu fekkente ne sa leeru imaan mënu la leeral yoon woowule, yaa ngi dëgg ci pont yooyu ak lancet yi ak rabbu yooyu, te sa bàkkaar nga yenu de. Da nga gis koo xam ne day yenu bàkkaaram mu mat ay ton, te nu mu mën a def dana ko yóbbu. Nga gis koo xam ne jëfam day daal di nekk fasu naaru góor, wala mu nekk mbaam mu war ko, wala mu nekk bu doon ci jamono ji misaale ko oto, wala muy avion nga war ca naaw, mu naaw la dem. Naka noonu itam la ñuy jéggee siraat. Kon nit ki ci jëfam rek, kon jëf mat nay rafetal, mat nay bari, wala boog yéene mat nay sellal ci jëpp jëf, te di fàttali ko Yàlla, di ko dellu sa xel. Waaye dekki yomal xiyaam lafañ, xiif, mar, sonn, te doo naan mukk, doo lekk, metti na. Waxtu bi jot. Ah, kon nag guddi na, nañ jégg nañ beneen yoon rek, wax dëgg waxtaan wi jeexul, waaye nag léegi defe naa bëggoon naa su bu àgg ñu am ay laaj, waaye nag daal comme guddee na noonu. Mooy ñëm xëy.
Am na ne wa in yuridka bi xayrin falaa raadda li fadlihi yusiibu bihi man yashaa'u min ibaadihi. Laa ilaha illallah, xam ngeen ne lépp luy sharia ak xaqiqa ci biiram la dëxañu, ci biir laa ilaha illallah la nekk. Xam naa nam ci nekkee dana jaaxal ñi koy déglu, dana jaaxalit ñu dugg ci tasawuf te géeju wuñ ca, waaye lu am la, lu nekk la itam. Ñaare bu sëñ bi waxee yiwu laa ilaha illallah, mel ne tabshira laa ilaha illallah boobu, aaya jooju suñu borom di wax ne bu la Yàlla nammee defal lu baax, bu la Yàlla yéenee jàmm wala mu yéene la wërsëg wala texe wala martaba bu mag, amul dara lu koy dindi, kenn mu la dox ci diggante bi ba xañ la ko. Loolu mooy yiwu ñu ñu dëxëñ ci laa ilaha illallahu, ci diggante boobu sëñ bi toll woon ci sim ci lam ca bëgg a feeñal. Tawxiid la. Xam nga ne tawxiid, laa ilaha illallahu mooy ndeyi tawxiid, mooy tàmbali bi di mu mbirum laa ilaha illallahu. Nag dama la wax ne benn anam ci wet googu, waaye laa ilaha illallah xam ngeen ne mooy ngën ji baat bu ni tudd, te bokk nag mooy sikkar bi gën a màgg. Sikkar si nag ngir waxtaane ko amuñu jot, du fi xaj, amuñu temps bi mayewu ko. Waaye li nga xam ne moom lay wax foofu rek ci xam ngeen ne Yàlla ci loxoom la nekk njëriñ ak lor, te suñu borom moom tawxiid, te taw ndeyi tawxiid mooy laa ilaha illallahu. Kon lor ak jëriñ nga xam ne Yàllaa ko wéetoo, moom dong nga ko moom, muy tawxiid. Bu ñu waxee yiw wi, yiwu laa ilaha illallahu, kon njëriñ a tax ñuy wax. Buñ nee ayu laa ilaha illallahu, lor jee tax. Kon lor ak njëriñ, lore ak njëriñ, suñu borom dong nga ko moom. Moom la xam le ci aaya boobu. Aaya boobu nag mooy feddali tawxiid yi nga xam.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.